Ni ba tey ñii moom jëkkër ak jabar lañ, nekk nañ 5 at. Mais ki nga xamante ni moom moo di soxna si, ci tabaski gi la am problème ak jëkkër ji. Jëkkër ji nga xamante ni moom am na yeneen i soxna sax. Donc bi ñu jàppante, ci lu ñu wax, moom da koo jam paaka ci loxo.
Kan moo jam?
Soxna si.
Ndaw si, waaw.
Soxna si moo jam waa ji ci loxo.
Jam jëkkër ji ci loxo, mais loolu doyul, dafa pare moom ni jëkkër ji da ko doon dóor. Porté ko plainte, di koy toppee coups et blessures volontaires.
Mais te France
Légitime défense.
Ba pare, ki nga xamante ni moom moo di jëkkër ji, depuis boobu ñu ngi ko tëj.
Ah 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 ah.
Ñu ngi ko téye, ndax xam nga bu ñu defee plainte, déglu la. Après mën nañ la déférer.
Kenn du laal jigéen.
Waaw, mën nañ la déférer.
Kon waa ji daf ko jot a dóor. Ndaw si jam ko paaka.
Ndaw si Loolu la wax.
Ah d'accord, amul benn gaañu gaañu, amul dara.
Mais démb Waaw, mais démb bi nga xamante ni taxaw nañ ci kanamu àttekat bi, loolu lépp dañ ko nier. Ki nga xamante ni moom mooy jëkkër ji, bi ñu ko joxee kàddu, moom nee na musul yëkkati loxo ci ki nga xamante ni moom moo di soxnaam si.
Est-ce que
Ñoom daal, tabaski jot na, mu ne ko demal sa kër yaay. Donc bi ñu tabaskee ba ñibbisiwaat, foofu la coow li jógee. Ki nga xamante ni moom moo di yaayu xale bi, yaayu xale bu jigéen bi, moom nee na xàmmeewul violence ki nga xamante ni moom mooy gorom bi. Ku dal la, ku am respect ci nit la. Ak li ni mel, ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon di ko layal itam, li ni mel lañ wax. Mais li bizarre ci mbir bi, Boubacar, mooy waa ji nee na moom soxnaam si tàmm na lii, parce que njëkk na am ay jëkkër, am na ñetti jëkkër avant moom.
Ah, moom kooku jar na de.
Te nee na jëkkëram bu njëkk bi, jabar ji defoon na ay pexe ba tëjlu ko.
Eh, il enferme les hommes.
Waaw, mu ngi doon doomam ji, ñoom ñaar jotee nañ ba moom jabar ji mu dóor dóor yu métti ki nga xamante ni moom moo di doom ji. Donc démb si moom la mujjee. Alors bi nga xamante ni tribunal déglu na leen ba noppi, ki nga xamante ni moom moo di jëkkër ji moom dañ ko mujjee relaxé, bàyyi ko mu dem.
Ah.
Leen daal mën naa la ko wax. Mooy li may wax ci gis kenn mu fëq sa bët. Ah, yow fekk koo xam ne ñetti jëkkër, tëj na ñaar, nga dugg ci. Nga xam ne yow.
Tëj na ay góor, nga ñëwaat dugg ci.
Waaw, yow nga Ah, da nga am fit.
Boo moytu yow dina la tëj.
Non, mooy affaire, gis nga affaire mbëggeel.
Kenn mënu ko expliquer.
Ah exactement, parce que soo moytul waa ji su demee ba cuukeel bi sedd, dina ne man lii lan moo ci dugal, parce que fekk ku tëj lu ñaari jëkkër, nga ñëw ñetteel leen. Ah mais attends, day fekk xanaa bi ngay gis ndaw si da nga miir. Ah, am déet.
Mais ndaw si nag am na lu mu yor de.
Ah, bu baax.
Am na lu mu yor de, boo xam ne day jàpp gars yi, bu day toog gars yi di ñëw di rang de. Ba pare mu leen di tëj prison.
Dégg ngeen histoire Liz kii, Liz Taylor ak Richard Burton?
Déedéet.
Ils ont divorcé foog naa cinq fois. Waa ji mës na ko jëndal diamant, le plus gros diamant du monde. Moom la ko jëndal. C'est-à-dire am na ci yoo xam ne soo ci nekkee, xanaa say mbokk duñu wax ba nga dégg. C'est-à-dire da ngay mel ni lu dof. Ils ont divorcé cinq fois xaw ma.
Sama tonton Massamba Gueye, dama koy dégg souvent muy wax, mu ne y a pas plus fou que celui qui essaye de conseiller quelqu'un qui est amoureux.
Ah ouais.
Parce que nee na ki nga xamante ni il est amoureux, moom bëti xol lay gisee. Bokkul ak ki nga xamante ni bëti xel lay gisee. Parce que xam nga xel mooy.
Non, soo miiree moom.
Analyser.
Mooy analyser, mais xol bi moom danaan ayca nañ ci dem rek.
Non.
Ba fu mu yem mu ngi noonu.
Parce que xoolal loolu, yow moom day taxaw ne la kii elle avait déjà mës na am ñetti yoon, mës na sëy ñetti yoon, te tëjlu na jëkkër mu yow terewul nga dugg ci. Ah mais attends, nga xam ne kay bi muy dem.
Yaa ci topp.
Ah, bi muy dem kay xanaa àndul ak sago.
Ñu daw jëli suñu élément wala.
Mais ndaw si macha Allah de kon.
Acca bismillah. Ak xam day am ci nit ñi.
Ah, ndaw si macha Allah, macha Allah, macha Allah, ah day am de, ah macha Allah. Ñu jël élément bi te ñëw.
Alors kii Boubacar daf ñu contacter, moom mu nga ba Mauritanie. Day teewlu xew-xewu jamono. Alors bi nga xamante ni am na mbir boo xamante ni itam bëgg na wax ko ci, muy ay rakkam yoo xamante ni gisu leen boobu yàgg ba léegi. Donc yaay la ñu bokk, seen papa moo leen jëloon. Donc bi nga xamante ni seen diggante ak moom waajuram bu jigéen bi, foofu la ko Yàlla yemale. Muy dikkaat ci histoire bi, moom jamono ji li mu bëgg rek mooy xam est-ce que ñii di rakkam yi ñu ngi dund wala dunduñu. Donc dañuy teewlu élément bi laataa ñuy dikk ci commentaire yi.
Waaw, problème bi grand, man maa ngi tudd Mouhamed, ñu gën ma xam si Papis. Waaw, mais dama amoon ñett rakk yoo xamante ni ñoo bokk benn yaay mais bokkuñu papa. Kenn ki mu ngi tudd Mami, maanaam ku si gën a mag moo ngi tudd Mami, Mami Touré. Ku si topp mu ngi tudd Aline Touré, ku si topp mu ngi tudd Babacar. Mais ñoom seen papa dafa takkoon sama yaay muy Ibrahima Touré. Mais ba mu takkee mère bi, Yàlla def ñoom ñaar ñu divorcé. Wax dëgg Yàlla nag, paa bu baax la woon, nit ku baax la woon.
Parce que digéré na ñu ñuy woon nga xam te ni sax juruñu, mu ngi mel ni comme moo ñu juróon, parce que toppatoo nañu man a sama beneen grand frère, affaire yooyu tout, mosuñu am loo am dañ lu ñu métti la si ñoom. Mais xëy na Yàlla moo tudd ñoom seen diggante yam foofu, parce que ay xale la rek ñun, parce que mosuñu si gis lu ñaaw. Yàlla def mère bi 95 la ñëw Mauritanie. Sama yaay mu ngi tudd Ramagna. 95 la ñëw Mauritanie. 95 boobu ba mu ñëwaatee, benn at la fi def, daal di ñibbisiwaat Sénégal. Bu mu ñibbisee, moom ak paa bi ñu jote ba divorce am si. Paa bi bu muy dem, mu jëlaale xale yi yóbbu. Forcé wul nag ni day yóbbu xale yi, mère bi moo ko jox xale yi. Waaw, léegi nag man souvent damay laaj mère bi: xale yi yaa ngi leen dégg? Mère bi du ma si wax lu leer, mais man samay rakk lañ. En plus man maa leen yar, man awma mag bu jigéen. Yàlla dama jagleel man ñaari rakk jigéen rek laa am. Comprendre nga? Man maa bëgg gis samay rakk. Ku ci gën a mag mu ngi tudd Mami, ku ci topp mu ngi tudd Aline, kenn ku ci tudd mu ngi tudd Babacar. Man dem leen bëgg a gis. Waaw, tamit di leen wax tamit seen yaay moo ngi leen di laajte, parce que seen yaay def na bu mënatu leen dégg, parce que Patte d'Oie lañu dëkkoon. Mais sama benn tante laar yi demoon na fa di waxoon ni ñoom seen maam bu mu gaañoo dañoo tux Cap Manuel. Mais ba mu joxee Cap Manuel ba léegi nag, waa famille boobu ñooñu, koñ boobu noonu, ñoom xamatuñu fenn fu ñu dëkk. Mais ñoom tamit seen village tamit Casamance la. Seen papa mu ngi tudd Ibrahima Touré. Waaw, ñun nag man damay sàkku si ku ma si dimbali rek pour ma gis sama rakk yooyu, parce que deret dafa fort, parce que boobu ñu gëjee gisante yàgg na. Yàgg na bi père yàgg boo xamante ni tellement man ñoom ba mère bi tàggoog paa bi tamit boobu man maa ngi am ay 15 ans, 16 ans, mais pas 18 ans ga. 1995 la sama yaay ñëw fii première voyage. Ñooñu nag xaw ma ndax ñoo ngi dund voilà, mais bëgg nag ku ma si dimbali. Fekkee ñoom ñoo ngi dund ma xam, fekkee dunduñu ma xam, parce que ñooñu samay rakk yu sës lañ woon si man, parce que man maa leen yar, parce que man oo ma mag bu jigéen. Sama yaay bu mosoon xëy marché poisson bàyyi ñu fa, man maa leen yor, man maa leen yar, maanaam maa leen di sang, maa leen defal lépp. Dama nan ba xam te ni sax miinuñu mère bu baax, man leen gën a miin tellement nag man mère bi gëstuwul loolu. Mais nag man ba nii di mag xam te ni maa seen mag ñoom, man maay gëstu loolu, maa bëgg ku ma si dimbali, parce que ku nekk sa rakk nga am. Dëgg la, yaay lu muy neex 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 neex, dëgg la, mais ki nga bokkal benn biir, yaakaar naa dara dàqu ko. Waaw, dama bëgg ku ma si dimbali. Waaw, bëgg naa ku ma si dimbali trop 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 sax.
Mu ngi noonu. Mbokk ndey koy jur.
Mbokk doomu ndey koy jur.
Depuis boobu mu nee na mu ngi toog di xool. Bon, xëy na peut-être ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy rakk yi ñu ngi déglu, wala ñu leen jege ñu ngi déglu. Lu si mënti am daal, nekk na mbir boo xamante ni moom nee na soxal na ko trop.
Ndeysaan, macha Allah. Waaw, loolu avis de recherche la, day sot seeti mbokkam. Loolu baax na. Waa ji ku baax la de. Moom ci boppam.
Waaw.
Ku baax a baax a baax a baax la. Xam nga genre mbokk yi amatul. Genre mbokk yi amatul.
Ah, yow da nga rafle mbokk.
Non, mais genre mbokk yi, nit ñu baaxee nii, nit ñu baaxee nii amatul di.
Ah, bariwul de.
Na nit ñu baaxee nii.
Musul bari sax waaye.
Ah, ñii kii dafa baax.
Waaye nag soo raflee mbokk kay nga wax.
Mais kii dafa baax, kii kay bëgg naa ko mbokkoo. Kii daa baax, dafa baax. Ñëpp meluñu nii di. Nit ñi tal nañu leneen lu dul seeti seen mbokk.
Ku nekk sama bopp, sama bopp lay.
Waaw, dëkk àdduna bi fi mu nekk nii, ku nekk bopp sa bopp.
Man de meluma noonu.
Ah.
Seetuma kenn.
Ah, man waxuma ak yow de. Tata Rougiatou Ba ñoo ko déggandoo. Man waxuma fenn, fii laay waxee. Man jiiñu ma kenn.
Ñi rafle ay mbokk.
Man jiiñu ma kenn. Waaw, jiiñu ma kenn.
Waaw, man sànnante track bi nag.
Ah déet daal, ñu ngi noonu daal. Man daal man rafle wu ma mbokk. Seetuma kenn, kenn seetuma.
Déet waay père.
Waaw, ah, lu tax?
Ah waaw, mu ngi noonu kon. Mais loolu moo nekkoon élément bi. Xam naa xew-xewu jamono fii la ñuy yemandi.
D'accord.
Ba yow incha Allah ëllëg yow ak Boubacar lay doon.
Waaw, maa kii ñu su demul jaay ngooñ.
Bu demul jaay ngooñ, keroog nga ni mën na jaay taw.
Ah waaw, lu ne lay def.
Mu ngi noonu. Jaajëfal Serigne Saliou Dem, moom moo féete woon ci xarala gi. Xew-xewu jamono fii la ñuy yemandi. Képp koo xamante ni am na ci mbir yoo xamante ni mën nañu ko baaxee, mën nañu jot ci 78 196 26 25, 78 196 26 25. Jaajëfal nañu ñëpp ci ànd bi, ñaanal ñëpp itamit très bonne journée. Jaa ngeen jëf.
Jamono.